Laaj bi am na solo lool. Fi may dooree sama kàddu rek mooy ñu fàttali ni réew mi nu nekk, maanaam régime démocratique moo fi nekk, mooy dañu nekk ci maanaam un régime démocratique. Alors le gouvernement donc démocratique nag, c'est en fait un gouvernement du peuple, par le peuple et pour le peuple. Et s'il est véritablement admis que ce gouvernement en fait est un gouvernement démocratique, c'est-à-dire waaw, en fait bu fekkee gëm nañ ni maanaam régime bi nu nekk régime démocratique la, régime boobu mënta exclure benn doomam.
Wax wolof ngay wax, nga baal ma nga wax wolof, s'il vous plaît.
Mais dañu gis ni dialogue bi xam ni moom la président Macky Sall woote, d'abord pour nga mën koo natt dëgg, da ngay poser la question de savoir quelle est la nature de ce dialogue. Boo ko poser, la réponse coule de source, c'est-à-dire c'est un dialogue en fait exclusif. Exclusif pour la bonne et simple, waaw, c'est pas inclusif.
Pas inclusif. C'est-à-dire boo nekkul dialogue boo xam ni ñëpp dañ ci.
Ñëpp dañ ci war a bokk. Parce que lu tax ma wax ko te dinaa ko leeral mooy dialogue bu exclusif, bu inclusif du bàyyi benn doomu réew mi ak koo mën a doon ak loo mën a xalaat ak luy sa taxawaay.
Inclusif, oui.
Waaye boo xoolee ci njalbeen rek, maanaam woote bi am na gàkk. Gàkk bi ci jiitu mooy maanaam ngay woote dialogue te ñi nga war a waxtaanal ci réew mi, fa nga war a jaar jaaroo fa ngir invité leen ñu ñëw toog ak yow. Loolu benn problème la. Beneen problème bi ma gis mooy
Mais ñooñu bu ci amee ñu taxaw wax ni demuñu ci dialogue bi.
waaye xam nga nga def sa wareef. Xam nga kilifa du bodde. Seydi El Hadji Seydi sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, yal na Yàlla yokk leeram te taas nu ci barkeem, dadaa wax ni maanaam kilifa du boddi, maanaam du boddi kenn ci ak njabootam.
Amiin ya rabbal
Boo gisee ne sax njaboot tamit lu jafe ñëpp mën a tegu ci yoon, lu jafe la sëñ Pape, waaye teewul ñi xam ni danoo jàdd aw yoon ci sa njort, yow yaa leen war a tàllal loxo, maanaam indiwaat leen ci fi xam ni moom nga bëgg ñu teg fa seen tànk. Ma ni am réew ku ko jiite, maanaam booba nga maanaam dépassé maanaam ay parti pris, la la war rek mooy nga boole yilif ñëpp, njaboote ñëpp.
Non, gis nga nag, nga baal ma maître.
Waaw, allez-y.
Vraiment loolu li ngay wax ni aussi dafa xaw a yomb. Parce que aussi kilifa dëgg la. Waaye bu fekkee dañu wax dialogue national, mu wóor la ni yow ba mu nekkee national, ci nga ci bokk. Ci nga ci bokk rek. Waroo cee xaar ku la ci boole, ku la ci boole.
Waaw, nan ngay bokkee?
Mais boo taxawee yow personnellement, nga ni demuma ci, damay def samay fu bopp.
Waaw sëñ Pape, nooy bokkee ci ab maanaam dialogue boo xam ni yow ci sa bopp yow nee na la amutoo sañ-sañu jóge fi nga nekk, tey kenn ci doomu réew mi amutul sañ-sañ fekk la fa nga ne.
Waaw. Waaw, loolu moom mën naa ci ànd ak yow. Loolu moom waaw.
Xam nga maanaam logique bi ma doon kii moom nga ma bàyyiwul ma àggale, waaye bu ma bàyyi woon dinaa ko indi ba mu leer.
Waaw, d'accord, ok, d'accord, loolu moom mën naa ko dégg.
Tabarkalla, c'est-à-dire li ma bëgg a wax mooy
Kaay ñu dialogue waaye bul jóge fi nga toog. Loolu kenn mënu ko comprendre.
tabarkalla mooy yow mii te yow mii te xam ne ab citoyen nga comme ñëpp, may naa man ci réew mi ma jiite mboolem ku dul yow mën naa dem ak a dikk, te it képp koo xam ni am na sañ-sañu seeti ñooña mën na koo def.
Voilà, loolu moom kenn mënu ko comprendre. Waaw. Waaw.
Waaye yow moom, yow mi xam ni maanaam réew mi ci ñu ëpp ci réew mi dan laa doyloo, wóolu la, yaakaar la ci seen ëllëg, yow toogal fi nga toog, te toog gi nga toog man maa koy décider, man président de la République, maanaam du justice, du autorité administrative, mais man mi xam ni maa yor réew mi maa wax ni fii nga toog bul fi jóge.
Toogal benn bërëb.
Loolu la ñu gis. Beneen bi mooy ana nan ngay wootee dialogue, ci dialogue boo xam ni yow les termes de référence définiroo ko, maanaam kenn xamul ci lan ngay waxtaane. Loolu waaw, d'accord, non, dañ ci dellu si.
Mais nga baal ma, mais loolu mais dégg nga lim ci wax président, voilà.
Dégg naa monsieur le ministre li mu wax, waaye tey la ko wax, tey la ko wax.
Non, président sax d'ailleurs wax na ci terme de référence yi, waaw. Waaw. Parce que nee na terme de référence yi mënuñu ko définir fi léegi ñëw leen ñu waxtaanee lan lañ mën a wax.
Waaye nit ñi waaw sëñ Pape, man mii di wax ak yow, man ci réew mi laa bokk.
Waaw. Ok.
Man ba fii may wax ak yow nii, terme de référence yooyu am ma ko. Gis nga dialogue bu fekkee dafa national, war na noo mën a jaar sax ci lu mel ni ay télé ak i rajo, terme yooyu bépp sénégalais am ko, dégg ko, man caa wax xalaatam, fësal ko ci kuréel yi xam ne bokk na ca.
Loolu dëgg la, loolu dëgg la.
Waaye gis nañ ni démarche bi baaxul.
Loolu maître dëgg la, tout à fait, loolu dëgg la.
Mais Pape yëmu sax ci loolu. Xam nga maanaam boo seetee ki xam ni mooy wootee maam dialogue bi, olof yi nee nañu maanaam ku ndëmin rey sa maam, boo gisee lu ñuul da ngay daw. Xam nga yàggul dara amoon na ay maanaam kii bu fi amoon na la tudd ay dialogue yi fi amoon, nit ñi def investiru xool réew mi ñi ci ëpp xam-xam ci njort, ñu jox dénk leen ay mbir, yaakaar naa seen ci la bokk. Ñu def ay xalaat yu rëy yu kawe yoo xam jàpp nañ ni lu mën a soppi anamu gis-gisu réew mi la.
Waaye ki xam ne moo ko jiite tey woote dialogue, moom bi ñu ko jébalee daf ni man li ngeen tënk lii lépp Donte xarañ na, man li ma ci neex rek laay def.
Li ma ci neex rek laa ciy def.
Xam nga loolu déjà problème la. Mais loolu rek doyul. Moom mi xam ni mooy woote dialogue bi, moom moo taxaw ci réew mi, ñëpp di ko dégg, mu ni man mii di wax ak yéen te doon seen jiit ci réew mi, man maanaam ci maanaam njuuj njaaj laay ne, ci njuuj njaaj daal ni sax banaa ko. Waaye xam nga jikkoog borom pax te njuuj njaaj jooju moo waral maam constitution bi xam ne mooy ndeyu charte réew mi, ñi di ko falang saa su ne. Gis nañ ni lii moom fireetul dara ci réew mi, te dinaa la expliquer le pourquoi.
Mooy constitution.
Xam nga boo xoolee ci constitution bi, moo wax ni la personne humaine, elle est sacrée, elle est inviolable, l'État a l'obligation de la protéger et de la respecter. Tey lii nii dañ ko salfaañe, beddi ko, sànni ko fële, fireetul dara. Loolu problème bi. Baneen bi, ki xam ni moo wootee maanaam dialogue fii ci réew mi, moom dafa am ku xam sis na lool ci moom tey ne ci wetam. Yaakaar naa ni moo tax olof yi lu ñu wax dëgg la, nee na pap lekkatum neexal ab ragal akum naafik ñooyam duñ wax dëgg mukk. Am na ku ko jege tey nekk ci wetam, ma bu ma tuddul turam, mu mel ni ki moom lay wax maam le président maanaam Idrissa Seck moo waxoon fii wax ni waxi maanaam président bii di Macky Sall maam wax la joo xam jërul ngeen di ci dóor seen doom, ndax ay waxam firiwul dara, ndax lu mu wax tey mën na caa génn ëllëg. Pape, yooyu yëpp boo ko dajalee, kon da ngay poser la question de la sincérité et de la crédibilité de l'appel au dialogue national.
D'accord, merci.
Loolu doy na sëkk firnde. Maanaam un citoyen boo xam ne yitteem nekkul lu dul bokk ci li xam ne day tabax réew mi ëllëg. Waaye mu tegu ci njub ak dëgg.
Merci beaucoup.
Maanaam nga téye sa tànk ci wàllu ni mel.
Merci.
Waaye yëmul sax ci loolu. Xëy na boo ma bawoon dinaa gën a leeral, waaye man na maa yemani fii, ndax man rek nekkuma ci plateau bi.
Merci beaucoup.
Te am na kenn ku ne xalaat ci wàllu ni mel.
Voilà, merci beaucoup.
Xëy na bu duggee ci biir mu gën a leer.